Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu ni ngeen di àndee ak suñu ay programme Soir d'info. Tey jii ñuy dalal Thiaw Kandji, mooy chargé de communication bu Ordre des avocats du Sénégal, Ordre des architectes du Sénégal. Architectes yi ci réew mi, kuréel gi leen jaboote, moom Thiaw Kandji mi ñuy dalal tey jii ci Soir d'info mooy seen moo yore communication bi. Ñu war a waxtaane ak moom yu bari, xalaatam ci li ñuy nemmeeku fan yi. Bi ci mujj, bërki démb la, fële ca diwaanu Cyprès, mu di bâtiment bu fa daanu. Am na yeneen yu ko jiitu. Gis nañuy accident de travail yu am ci construction yi am ci réew mi, ay nit di ci loru. Lu ca war a doon taxawaayu architecte, ndax nit ñi ñoo ngi koy jox cër ba, ak yan ak yan ak yan? Loolu la ñuy waxtaane ak moom ci Soir d'info tey jii ci Télévision Futurs Médias. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Thiaw Kandji, ñoo ngi lay nuyu di la dalal jàmm.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu sa téléspectateurs yi, di nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm ci invitation bi.
Li xew bu yàggul ca cité Cyprès bi nekk ci Rufisque Ouest, mu di benn bâtiment boo xamante ne ji dafa daanu ba ay nit ñàkk ci seen bakkan. Ñi ngi wax juróomi doomi aadama yu ca faatu. Am na yeneen yu ko fi jiitu. Effondrement bâtiment, li ñu koy dégg ci réew mi bari na. Léeg-léeg ñu koy jiiñ tabax bu baaxul, matériel de construction yu baaxul, yi ñu koy jiiñ bari na. Sa gis-gis, lan moo koy waral?
Waaw, li koy waral dafa bari. Moi, je pense que Sénégalais yi ci seen bopp dañoo war a xam ne lu nekk dañ ko war a teg ci yoon. Bâtiment dañ koy teg ci yoon, parce que bâtiment investissement bu mag a mag la. Boo jëlee ba dem bay tabax bâtiment, dafa am ñu nga xam ne dañ leen a former pour loolu, mooy architecte. Ñun dañoo nekk kuréel bu nga xam ne dañoo organiser, profession libérale lañ, mais dañoo ànd ak état. Lépp lu ñu war a def ci dëkk bi muy tabax, ñun loolu lañ jàng. Dañoo def bac, def 6 ans di ko jàng, di ko dawal. Su client bi ñëwee wax ñu ah programme baa ngi, ñun ñoo koy xelal, ñun ñoo nekk le premier conseil. Suñ nekkee le premier conseil nag, bu ñu déggoon, mën nañu wax ne bâtiment peut-être duutul daanu lu bëri. Mais dañoo dégluwul nag, ndax Sénégalais yi tamit ñëpp dañoo bëri xam-xam, dañuy def liñ mën ak liñ mënut. Te profession bi dafa nekk profession bu compliqué, parce que ku jàng bac def 6 ans, wax dëgg na Yàlla, lu mu la wax war nga koo déglu, ndax li mu lay wax xam na ci dara. Mi ngi mel ni yeneen profession yi, mi ngi mel ni docteurs yi, mi ngi mel ni lépp. Sénégal yi daal leen lañ dul def opérer, mais bu mooy opérer nit moom, lépp loo leen wax ñu ne mun nañ ci dara. Waaw.
Waaw, football da ngay gis entraîneur yi day bari.
Entraîneur yi day bari ci terrain bi.
Làmb nga gis manager yi bari moom.
Loolu daal moo yàq réew mi. Ñun nag fu mu nekk, bu doon suñu sago, bâtiment du daanu. Te mun nañ leen wax nu ñuy def ba bâtiment du daanu.
Amee lu tax loolu amul? Ndax yéen architectes yi da ngeen a inaccessible, ndax da ngeen a cher, ndax dañ leen cee boolewul, lu xew?
Ñun koy yomb nañ léegi, ndax bu njëkk architecte boo waxee day wax ne dama lay laaj pourcentage, mais léegi dañuy waxaale, parce que waxaale bi en même temps dañ ciy éduquer Sénégalais yi. Dañ leen wax ne leen bâtiment buy tàmbali, ñun ñoo nekk ci début bi ba ci fin bi. Donc boo ñëwee déjà, ñun dañuy conseiller sa programme d'abord, xool ndax sa programme baax na. Bu sa programme baaxee, ñu jéem a dawal ak yow. Même bu ñu paree nag loolu programme ba pare, ñu def le programme architectural, dañ lay wax ne laa li nga war a def nag mooy il faut nga def étude de sol. Soo defee étude de sol ba mu baax, ñu xam ne bâtiment bi bu ñu ko defee plan béton armé yi, fi ñu koy teg dafa war a dëgër. Donc ñu ànd ak ay ingénieurs aussi, def ay lot technique, mu am suivi aussi. Donc loolu lépp ñu boole ko ba bés bu ñu defaree bâtiment bi pare, lépp baax, taxaw aw yoon, ñu def suivi bi, def lépp. Mais phase yu yëpp nga nit ñi dañ koy escamoter, c'est-à-dire nit ñi ñoom dañuy xool ne am nañ xaalis rek, lu leen neex ñu def. Te loola boo ko defee, économie bi ngay daan. Loolu tax ñuy wax ne leen bâtiment ku koy tabax, demal seeti docteur bâtiment, mooy architecte. Boo ñëwee, docteur bâtiment foofu la lay fajee.
Léegi nag, bala ñuy sori, bari na ñoo xam ne xëy na xam nañu ne bâtiment boo koy tabax da nga ci war a lëkkaloo ak architecte.
Waaw.
Mais lu ciy seen taxawaay, lan mooy liggéeyu architecte ci bâtiment bu ñu war a taxaw? Beneen bi soob mooy ndax privé bi, ki nga xam ne dafa jënd terrain, bëgg koo tabax, est-ce que moom liggéey ak architecte war na ko?
Waaw, privé bi ñëpp. Am na dëkk yu nga xam ne ñëwoo sax déplacer benn mur de clôture te amoo architecte. Mais fii nag moom, xam nga nit ñi dañ dul dóor lu bëri, c'est-à-dire y a pas de loi répressive, sanction moo bëriwul. Mais normalement privé beeg ñëpp ci yem, parce que lu nga xam ne investissement lourd la, parce que bâtiment du comme oto boo jënd, bu la neexul nga jaay ko. Bâtiment boo fa nekkee, yow yaa fay dëkk ak sa njaboot. C'est le seul bijou de la famille bu nga xam ne bés boo fiy jógee moom ngay bàyyi. Kon nag loola booy def investissement bu toll nu nar fa dëkk ak sa njaboot, am sécurité, wala nga dëkk fa luye ko, loola da nga ko war a teg ci yoon. Normes yi nag ñëpp dañ ko dul respecté, mais bu ñu doon respecté normes yi, coow li du bëri. Mais boo gisee bu bâtiment daanoo ñëpp jooy, ñun ñooy gën a jooy. Man tey bu man ba ma fa demee, sama yaram dafa daw. Ñëw mu leen wax sax li ma gis, parce que c'est pénible, pénible, waaw.
Maa ngi woon ci laaj bi, maanaam luy taxawaay architecte Ci tabaxum bâtiment.
Waaw, architecte moom, boo ñëwee, moom mooy def conception bi. Boo ñëwee mooy Waaw, plan kër gi.
Conception bi mooy plan kër gi.
Boo ñëwee na ko sama programme lii la, dama war a def fii néeg, dama war a def fii salle, dama war a def fii langam. Moom mooy xool lu lépp nan la koy agencé ci espace bi. Bu ko agencé ci espace bi ba mu baax, mu soog la jox conseil nag ne la léegi bu ñu defaree lii ba pare, dañuy def étude de sol yi pour fi suuf si koy attan na ko, ñu daal di jël plan béton armé.
Mais déggu dooguma la sax, su ma juumul.
Waaw.
Ba ci palanteer fi ñu ko war a tijjee sax.
Waaw.
Architecte bi koy xalaat.
Waaw, parce que architecte bi day xool daal di ne: ah, bâtiment bii de, boo ko defee ni, ngelaw li nii la war a aw, naaj wi nii la war a aw, nit ñi nii la ñu war a circuler. Ñun Sénégalais nii la ñuy dundee. Ñun mënuñu dëkk rek ci ay salon, il faut ñu am espace familial, il faut ñu am lii. Du ko defee lii wër bâtiment bi yëpp, lu nekk dafa am fonction bu muy jouer. C'est-à-dire dafa am ay espace ouvert, ay espace fermé ak ay espace semi ouvert. Loolu mooy tax boo nekkee sa kër daal di ne gongo fii baax na. Wante da nga gis ñi nga xam ne am nañ xaalis, mais bu duggee seen kër sax doon noyyi, parce que amul ensoleillement, amul ventilation, amul dara. Loolu moo day encore day créer ay problèmes de santé. Architecte loolu la jàng, mooy jël espace bi defar de telle sorte que foo fi taxaw mu nekk un espace agréable.
Yaa ngi woon ci étude de sol léegi.
Waaw.
Maanaam ci seen liggéey, taxawaay ci bâtiment.
Waaw, étude de sol bi dafa am ñu nga xam ne ils sont spécialisés. Ñoom boo leen joxee, ñooy seet sol bi, daal di ne sol bi ban la, sol bi suuf la, sol bi nangam la. Bu ko defee ñu ne: ah, sol bi de portance am mën na yenu tant de tonnes de ci bâtiment bi. Fekkee ban la, nga ne: ah, attention, fekkee ban la, disposition constructive yi laa war a jël. Fekkee solu joor la, nga ne: ah, bii mën na jël lii, mën na jël laa. Donc loolu mooy tax ingénieur bi def plan béton armé war a mën a dimensionner yëf yi ba teg ko ci yoon. C'est-à-dire ne fii de fer de 10 laa fi def, parce que loolu aussi dafa am importance. Matériaux yi aussi dafa am importance. Dafa am ay matériaux yu nga xam ne baaxul. Boo ko defee du répondre na mu war a répondre, fekk nax nañ la. Loolu tax tamit dañoo war a am ay bureau de contrôle yu nga xam ne ñooy xool est-ce que matériaux yi nii la, est-ce que ni ñu ko dessiné woon def nañ ko, est-ce que tout a été mis dans les règles de l'art.
Am na ci réew mi, dafa doxul wala amu fi?
Non, am na fi sax, am na fi réew mi, mais contrôle bi mooy problème. Mooy que nit ñi dañoo war a dem wuti contrôle. Booy def bâtiment, jox nga architecte, def nga say étude, dafa war a am contrôle. Bâtiment bi bu ñu defaree ba pare, dañoo war a ñëw à chaque instant di visiter, di xool ndax li ñu dessiné woon ci plan yi ñu ngi koy réaliser correctement dans les règles de l'art. Su ko defee, bés bu bâtiment bi pare, lépp normal. Mais boo ko deful rek, ëllëg si biir ay jooy lay indi, comme lii mu indi bërki dem.
Thiawo Kandji, yow yaay chargé de communication bu Ordre des architectes du Sénégal. Beneen ponk bu ñuy waxtaane mooy da ngay gis lu ci mel ni Cyprès. Ñoom bi ñu koy liggéey du entreprise bu ndaw. Def nañ ca la ñu war a def, jaar fa ñu war a jaar ba xëy jébbale kër gi. Mais ci seen i wax sax da ngay gis ñuy dégager seen responsabilité. Ci naka mooy dañoo joxe kër gi, ñañ ko jox am leneen luñ ca yokk. Loolu it phénomène la boo xamante ne ji bokk na ci lii.
Waaw, xam nga ñun dem nañ fa, xool nañ ko. Architecte bi sax ñun entendre nañ ko. Mais architecte bi ñu ko entendre, dañ ko awal yoon, dañ ne ko: est-ce que say plan baax na? Mu génneel ñu plan yëpp teg. Ñu ne ko: am nga autorisation? Mu ne am naa autorisation. Ñu ne ko: est-ce que professionnels yi ci waroon liggéey yëpp? Mu ne ñu waaw. Mu teg lépp, ñu contrôler ko, parce que ñun ñoo war a dem vers l'administration pour dimbale leen. Parce que ñun dañ leen a war a dimbale. Ñun on aide l'administration à mieux gérer ce problème là. Bi ñu paree, dañoo xam ne bâtiment ba la ko daaneel, c'est très simple, mooy bâtiment bu ancien la woon, xaw na yàgg. Cyprès moom ay responsabilité man mënu ma ko situer, mais ñi doon transformer dañu transformer ci kanam, transformer ci ginnaaw. Donc bi ñu transformer ci kanam, transformer ci ginnaaw, wóor na ma am na fenn fu nga xam ne am na fa choc. Mais en plus de la zone boobu ndox la, marigot la. Xam naa marigot bu ñu sëkkoon la rek. À partir de ce moment, comme commencé na taw, la nappe phréatique dafay effleurer. Su effleurer bâtiment bi, comme c'est sur de l'argile, day glisser. En tout cas, première cause yi ñu gis mooy y a eu un désordre quelque part, bâtiment bi ñëw fekk si leen. Loolu moom ñun mooy diagnostic bi ñu njëkk a def. Li ci des nag, il faut que ñu dem en profondeur. Bu ñu demee en profondeur, ñun suñ xam-xam may nañu ñu wax lépp bu ñu àndee ak yeneen bureau d'études yi ak bureau de contrôle.
Ñi nga xamante ne ji ñooy tabax dañuy am autorisation.
Waaw, autorisation.
Réew mi da am code de l'urbanisme.
De l'urbanisme.
Est-ce que bu ñu leen di jox autorisation bi, dinañ leen maanaam digal, exiger liggéey bi ñu ànd ci ak ay architecte? Est-ce que kii wu Sénégal prévoir?
Waaw, loolu c'est la moindre des choses. Bâtiment bu ñuy tabax dafa war a am autorisation de permis de construire, mais loolu doyut, aw kayit rek la.
Mais dama ne ndax ci autorisation bi, condition yi ñu la koy dinañ la ci booleel ne la demal wuti architecte.
Waaw, conditions yi dañ koy préciser, dañuy def article 1 ba article nangam, parce que dañuy wax il faut construire suivant les règles de l'art. Boo amul architecte, waroo am autorisation. Normalement architecte moo ko war a tabax, mais dafa am article 1 ba article 8 ñu préciser si lépp. Yow nag boo paree, yow mi nga xam ne par exemple da ngay tabax, da nga war a xam ne c'est un gros investissement. Donc investissement boobu da nga war a fexe ba mu am yoon.
Loolu tax lu ëpp nag responsabilité ñuy tabax la, borom kër yi la, ndax man su ma jëlee sama kër di ko defar, damay wut ñi nga xam ne vraiment c'est des hommes de l'art. Su ko defee ñu suivre ma sama investissement, du ma ko yàq, parce que investissement bu nga xam ne dafa war a ëmb ay nit, waroo ko fooy. Fii nag au Sénégal, boo amee xaalis, lu bëri bu ñu la ko waxee da ngay bañ, ndax da ngay wax man am naa sama xaalis, nii laay defee. Ëllëg si biir boo amee catastrophe, ñëpp jooy.
Yaa ngi wax sànq ne bu weesoo wuti architecte, xool étude de sol, matériel yi ngay tabaxee dañ ko war a xool.
Waaw.
Contrôle bi war ci matériel yooyu noonu ak matériel yi, maanaam ndax léeg-léeg da ngay gis ñu naan fii fer bi dëgërul, ciment ba baaxul, nangam sangam, loolu lan moo ko fiy jëlee?
Waaw, loolu leen état la. Xam nga état dafa bëri doole. État bu ko neexoon tey mu wut ay, am na ay service sax, am na IGB, inspection générale du bâtiment. Moom la waroon a may doole. Su ko mayoon doole jox ñuy contrôler, booy tabax ñu ñëw xool, su baaxul ñu arrêté ko, dóor la sanction, parce que sénégalais ñoom sanction lañ xam. Sénégalais masla bu ëpp moo ñu sonal, mais fekkoon loo def bu dul yoon ñu sanctionné la, réew mi aw yoon. Ndax yow jël tabax ba pare mu rey ay nit, du mujj fenn. Loolu c'est malheureux. Bu ñu ñëwoon xool ne fer bi baaxul, ñu condamné fer bi yëpp, seet na la foo ko jëndoon, ñu traqué leen ba dem ci traqué ki ko doon jaay. Xool ne béton bi baaxul, ñu traqué la ba dem ci ki ko doon jaay. Bu ko defee finalement da ngay wax ne ah, ñii kat wax dëgg neex yàlla ñi ngi def seen liggéey. Mais soo béyee
Beneen bi stop mooy dina tax ñeneen ñi buñ ko gisee.
Buñ ko gisee xam ne am na suivi.
Voilà, da leen
am na suivi, am na contrôle, dissuader di leen. Bu ko defee ëllëg si biir dutuñ def yenn erreurs yi. Ndax ñun suñu peuple yi aussi, il faut nga éduquer leen. Doo leen wàcc rek ci lu leen neex, am naa xaalis, lu ma neex laay def, déedéet. Parce que bés bu jooy amee, gis nga waa sapeur pompier ni ñu fa sonne, te sapeur pompier ñoo ci gën a sonn, ñoo waa police beeg ñëpp ñoo ci gën a sonn.
Mais est-ce que également du aussi que la construction coûte cher au Sénégal, maanaam réew mi tabax yomb fi, ndax pour nga am kër xaalis bu bari lay jar. Boo góorgóorloo ba am kër, la koy tabaxit doy na waar. Est-ce que du loolu moo tax ñi nga xamante ne ji bëgg nañ kër, am fu ñu dugal seen njaboot, yàgg ko dajale ay ati at, bu ñu xasee ba am terrain, ñoom du ñu xool matériel bañ fay def, du ñu am lu ñu yóbbu ci architecte, dañ koy seet rek nu ñu ko mën a defee ba mën a am fu ñu dugal seenu njaboot? Est-ce que également coût construction ni mu diisee ci Sénégal taxul favoriser wul yenn pratiques yi?
Loolu aussi dëgg la. Xam nga fu mu nekk, état day dimbale population. État yi tey par exemple bu yombaloon suuf si, yeneen matériaux yëpp mënuñu produire ciment fii ci Sénégal muy cher. Bu ñu waxante dëgg, bu ñu jógee matériaux yëpp.
Loolu Paradoxe la, ndax bu fekkente ne am na usine ciment.
Waaw, usine ciment. Am ñuy am fii béton mu cher. Bu ñu paree nag ñu song banques yi, parce que banques yi tim seen taux yi dara baaxu ci. Loo tax nag ñu bëri dañuy hésiter ne ah, man bu ma defee lii, def lii, commencé bëgg a def ay économie. Loolu moom il faut que état li ñuy def, yéen états généraux ngeen doon def, ñu ne waroon nañu def états généraux du bâtiment. Bu ko defee la fa nekk lépp ñu wax ko, def ay coûts raisonnables, parce que aussi boo amee salaire nar a jël un tiers bi yëpp def ko ci, dutoo dund. Donc état bi si boppam dafa am rôle bu mu war a def. Commencé woon nañ ko ci 100 000 logements yi, mais continué wul. Parce que bu ñuy def 100 000 logements, dañ ne logement 12 millions. Logement 12 millions, bu ñu ko defoon léegi Sénégal yëpp am kër, location bi wàññi. Man lu laa gën a gëm.
Mais est-ce que loolu it saafara la? Ndax xam nga, logement sociaux yi ni ñu leen di defaree ci réew mi, duñ leen dëppale ak réalité réew mi. Xam nga tabax logement sociaux def ko ñetti néeg, bëgg koo jaay koo xamante ne ji mi ngi ak ñaari soxna, mi ngi ak macha Allah juróom-benni doom, yaay mi ngi ci kër gi. Xam nga kooku nga jox ko logement social bu deux chambres wala trois chambres salon, amulu ko njariñ. Li muy jër ëllëg mooy muy jéem a yokkaat ca kaw. Mu juraat jiyee ju mel ni. Est-ce que tamit bu ñuy def genre logement yooyu di ko yombalal nit ñi, waruñu tenir compte ci réalité Sénégal yi?
Ndi si loolu am na. Xam nga logement sociaux yi nag am na suivi bu correct vraiment. Léegi li tax ñu lay jox, dañ lay bañ a jox parcelle. Gars yi boo leen joxee parcelle ñu jaay ko. Donc boo leen joxee un salon, deux chambres, deux toilettes, cuisine, mu baax. Waa ji bu amee dara fu mu am rek muy c'est son chez soi. Li wóor mooy lenn, ëllëg si biir mën na ko améliorer, mën na ci teg beneen étage. Xam nga li bon kay mooy nga ñàkk kër, parce que dama am sama genn góor gu ma doon wax naan ma: xam nga lan mooy accident de travail? Ma ne naa. Mu ne liggéey ba retraité te amoo kër. Mu ne loolu accident de travail la. Mu ne leneen li moom ndogalu yàlla la, mais accident de travail mooy xëy liggéey ba dem retraite, ñu ne la foo yóbbu sa njaboot ngay lay. Loo tax mu ne bopp nit boo xar normalement war nga fa fekk benn logement. Waaw, muy góor muy jigéen, normalement ku nekk da nga war a góorgóorlu pour am logement. Loolu nag il faut état jàppale nit ñi. Mooy politique sociale boobu ñu doon wax, su ko président continuer woon, defe naa ne léegi jàmm am ci réew mi, parce que location bi moo bëgg a rey nit ñi. Te coow li muy am yombut a régler.
Yow yaay chargé de communication bu l'ordre des architectes du Sénégal. Bala ñuy jógee ci ponk boobu noonu, yaa ngi wax ne képp kuy tabax, moo xam privé, public, li jaadu mooy nga dem ci architecte mu teg la ciw yoon. Mais est-ce que yéen accessible ngeen? Su ma ko waxee mooy ndax bari nañu ci réew mi?
Ñun wàññi nañ.
Benn deuxièmement mooy ndax li ngeen di laaj nit ñi Sénégalais bu ci mel ne man dina ko àttan?
Ñun koy wàññi nañ, ñun koy wàññi nañ. Ñun moom 200 ay 250, 260 lañ. Mais ba ñu xamee ne Sénégal yi foo wax ñu ne architecte dafa cher. Ñun lañ waxtaan suñu biir ne nañ wàññi. Ñun wàññi nañ. Ñun koy ku ñëw ñam dara. Ku ñëw, quel que soit alpha, dina la dimbale, defal la lu nga xam ne dana sedd sa xol aw dans les règles de l'art, parce que dañ ci am responsabilité, parce que ci dëkk bi la ñu formé. Ci dëkk bi la ñuy évoluer. Ce qui veut dire képp ku ñëw ne kër nga bëgg, moom dañuy waxaale ba jubóog yow rek, dal di la dóoral mu daw, et que danañ fexe ba nga xam ne y aura les règles de sécurité et danañ lay conseiller, parce que architecte même bu la tabaxul, bu la conseillé war ngaa aw yoon, ndax daf lay wax defal nii, defal nii, defal nii, defal nii. Bu ko defee ëllëg si biir bu amee jot ñëw suivre la, bu amul jot tamit yónni ay techniciens ñu ñëw suivre la. Ndaxte ñun loolu aussi c'est notre devoir. On nous a formés dans ce pays, am nañ fi devoir, war nañ am lu bëri, war nañ ko mën a yombalal. Ñun wàññi nañ, architecte yëpp wàññi nañ. Waaw, loolu moom bu ngeen ñamee bëggee architecte rek waxaale leen, xam nga loolu yomb na.
Mbir meneen mu ñu seetlu, xëy na nga am ci xalaat, mooy accident travail yi am ci bâtiment yu ñuy tabax. Gis nañ bu yàggul diwaanu Wakam benn grue bu fa daanu ci benn immeuble ba jur fa ay lorange. Situation boobu lu koy indi?
Waaw, situation yu yëpp nag, xam nga, ay dispositions constructives yu gars yi jël rek, parce que grue boo koy def da nga ko war a sécuriser. Normalement bu ñu ko installé ba pare, dañoo war a ñëw xool ko, est-ce que nekk na dans les règles. Mais soo ko defaree ba pare, accident mun na am, mais dafa am accident yoo xam ne dañ ko war a éviter dans ce pays. Normalement grue bi bu ñu ko defee pare, dañ ko war a ñëw réceptionner ko, xool ko ba mu aw yoon. Sinon ëllëg si biir coow lay indi rek. Waaw, loolu lépp dafa war a am ay normes, ñu xool ko, xool montage bi, xool ni muy tourner, xool lépp. Bu ko defee daal, réew mi daal li fi nekk mooy lu bëri war nañ ko waxtaan. États généraux du bâtiment daal waroon nañ ko def, ñu wax lépp, ñun ñu jox leen xalaat. Ñun am nañ xalaat yi de, mais dañu dul woo rek. Ñun kay dañoo bokkul ci dara, mais ñun bu ñu bokkee ci dara indi solution, parce que njàng nañ, def nañ bac, def nañ 6 ans, depuis 30 ans, 32 ans ñu ngi dawal, am nañ ci dara, xam nañ ci dara. Parce que dañuy solliciter ba ci pays extérieurs yi ñuy dem di leen xalaatal. Donc un architecte avant tout un bon conseil.
Léegi nag ñu ñëw ci architecte yi. Ñàkkul ay jafe-jafe yoo xam ne yéen a ngi koy dund seen métier. Bu weesoo ñi nga xam ne dañuy mbubboo architecte duñu ko di dugal nit ñi ci ay construction ngir lu yomb ba dara di leen ci fekk, am na yeneen i difficulté yoo xamante ne ji secteur bi, métier mi mi ngi koy dund.
Waaw, métier bi moom, xam nga, comme dans tous les métiers, am na ay faux médecins, am na ay faux architectes. Donc loolu lépp ñun ñu ngi ciy reyante. Leneen li ñuy dund nag ak état bi, ñun dañoo mënut a toog waxtaan ak état bi. Président bi mu fi nekkee ba léegi mosuñu toog waxtaan ak moom, te président mooy premier architecte dans ce pays. Waaw, ñun nag mosuñoo toog waxtaan ak chantier yu ñuy teg.
ñu gis ay chantier yu
Ñun dañoo bëggoon waxtaan ak moom rek. Waaw, ne ko: "Président, yow li ngay def rafet na lool, mais ñun nii lañ ko xalaate woon, wër nañ ko ba tey nag mënuñ ko gis, ñu jàpp ci Yàlla."
Bon, gis nañu Sénégal bari na ay chantier yu ñu fi yëkkati.
Waaw.
Wax nga ko sànq, chantier moom ngir mu baax, architecte mooy nekk ci début bi ak ci fin bi.
Waaw.
Ndax architecte Sénégal yi lañ koy jox wala dañuy dem bitim réew?
Waaw, loolu aussi sax man du ma ko bañ. Dama ne architecte ñëpp am nañ ci seen place. Mais ñun suñu place nañ ñu ko jox, ndax ñun nous sommes capables, nous sommes valables. Xam nga, boo demee Dubaï da ngay ñëw fekk fa ñu bëri ay architectes américains, italiens, japonais. Mais dañ lay boole naar yi collaborer ak ñoom. Bu ko defee lu day yokk xam-xam. Léegi on ne peut pas plus être un pays fermé. Fii tim boo ñëwee da nga fi fekk ay architectes chinois, ay nangam nangam. Ñun ñëpp mën nañoo jaxasoo def, mais ñun nañ jox suñu wàll. Parce que ñun bu ñu joxee suñu wàll rek coow du am. Ndax ñun li ñu war a def dans ce pays xam nañ ko. Dañoo bëgg vraiment faire rêver les Sénégalais, di leen tabaxal quelque chose de très bien, parce que ñun fii lañ dëkk te loolu mooy suñu rôle.
Ci jafe-jafe yi métier mi di dund, sànq junj naa ci fu architecte yi nga xam ne bëgg ngeen assainir ba ñooñu génn fi. Bi ma lay laajit nee nga ma yéen ji mooy ngeen gisee ak président de la République, toog ak moom, wax ko yi ngeen nekk ak li ngeen bëgg ak yan ci jafe-jafe yoo xam ne métier maa ngi koy dund.
Waaw, léeg-léeg nag jafe-jafe yi moom c'est un peu partout, mais architecte bu nekk ak na ngay.
Parce que aussi am na ñu jàpp ne sensibilisation bi, communication bi dafa des seen digg ak askan wi. Ndax tey da doon baax li nga wax fii tey. Man mi taxaw ak yow, bari na fi loo xam ne fi laa ko xamee. Keneen ki war a tabax it jàpp na ne moom bu amee maçon bu baax rek bu ko rëddal plan, soxalul architecte. Est-ce que yéen aussi ni ngeen xëyee dem Cyprès la fa xew xool ko, yéen a ngi jóg di dem ci askan wi, di organiser ay ndaje, di def ay maanaam yaatal communication bi ak sensibilisation bi ba nit ñi xam dëgg-dëgg njariñ li ngeen am ci réew mi?
Waaw, ñun loolu lañ wax sax. Dañ ne léegi ni ñuy def, au lieu ñu toog Dakar di wax rek, dañuy wër région yi, région par région. Parce que ñun li ñu bëggoon a gis sax mooy dem gis tous les maires de ce pays, les grands maires, ne leen lii ngeen di def dañ ko war a teg ci yoon, ñun mën nañ leen jàppale, xalaatal leen, tegal leen. Ce faisant, à partir de ce moment nit ñi dañ ko gis. Mais li ñuy sant tamit, actuellement au niveau du Sénégal ubbi nañ fi benn école d'architecture. Xam nga, bu ñu ubbee école d'architecture rek, pour nga vulgariser métier bi day yomb. Donc Amadou, université Amadou Mahtar Mbow ubbi na École d'architecture. Te le Sénégal est vraiment cité en exemple parce que y a de très grands architectes. Xa fekkee xalaat la rek, lu ñuy wax rek, Sénégal la gars yi di tibbee soo ko dem feneen. Bala nga ko xam, nga génn dans la sous-région. Boo génnee dans la sous-région, tu vois que suñu entrepreneurs yeeg suñu architectes yi, c'est les meilleurs dans la sous-région, muy Sénégal, muy Mali, muy Guinée, muy Guinée-Bissau, muy un peu partout, Mauritanie. Tu vois des entrepreneurs et des architectes sénégalais qui ont du talent. Donc ñun nag, bu ñuy génn ci biti muy neex aussi, dañoo war a dugg dans les régions, dem ci régions yëpp, daal di leen wan ne leen lii mooy architecture, parce que métier bi tam ñun ñoo koy jaay. Heureusement ba temps yi état bi xaw nañu dimbale tuuti, ñamal nañu dara. Def naa ne li ñu bëggoon def lu bëri dinañ ko mën a def. Duñ ko wax ci kaw nag, ci suuf lañ koy wax, waaw.
Leneen lu ñu seetlu te généralement duñ leen ciy dégg, léeg-léeg da ngay romb Sénégal bâtiment boo xamante ne ji day leer na lii boo ko wanee ginnaaw bu ñu la daanoon na du la bett. Est-ce que doon wan baax aussi ñuy dégg Ordre des architectes du Sénégal, même bu dee communiqué la ñuy def, teel a yëglu, parce que ñoom xam nañu danger bi ci nekk?
Waaw, danger bi, maire yi wax nañ ko, ñëpp wax nañ ko.
Mais yéen.
Waaw, ñun à notre niveau, nous avons une voix qui porte. Wante xam nga quel est le problème fondamental? Wax rek lañ mën, mais état bi nga xam ne par exemple moom moo yor les moyens, suñ ko waxee dara, ñun mën nañ ko signaler, ñun mën nañ arrêter bâtiment, mën nañ ko signaler.
Mais est-ce que yéen a ngi koy def?
Non, ñu ngi koy def, mais suñ ko defee tamit dañuy wax waaw rek. C'est-à-dire il faut que ñu wut ay moyens yu nga xam ne lépp lu ñu bëgg a arrêter ce pays, dans ce pays là ñu arrêté ko. Ñun mënuñ wax, ñi ngi wax ci suuf di wax ci kaw. Léeg-léeg ñu gis dara lu baaxul, ñu signaler ko, mais foofu lañ mën a yow, suñu rôle foofu la mën a yem. Li ci des, état moo am moyen bind lettre, arrêté, def tout ça. Mais ñun bu ñu gisee dara mu jàng sax, ñu ne oh ni naa temps yële am na benn bâtiment bu daan woon Parcelles Assainies. Ba ñëwee gis ko, dañoo xam ne ay défaut d'étanchéité la, te dafa rey benn maire, rey doomam bu nga xam ne docteur la. Xam nga docteur ni mu chéré, bâtiment di ko rey, loolu c'est pas normal, waaw.
Waxtu wi dab nañu, sa kàddu gu mujj.
Merci beaucoup, maa ngi sant Sénégal yëpp di leen wax ne ñun wàññi nañ, ñun daal jafetuñu, architecte daal jafetuñu, waxaale bu juboo rek.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf, mbégte lañ amoon ñu it Thiaw Kandji ànd ak yow ci Soir d'info. Fàttali téléspectateurs yi ne yow yaay chargé de communication bu Ordre des architectes du Sénégal. Jërëjëf, ci kanam tuuti di ngeen ànd ak Soxna Faty Dieng ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, ñu yendoog ñu fanaan jàmm.
Merci.